Su mil kagul bi nga wax ak gi de ne ko.
Xam nga rek jeunesse bi ma sonal moo tax.
Mais ne ko Dakar bango.
Jeunesse bi song ma moo tax léegi dootoo leen ma xàmmeeti. Ma rek maanaam jeunesse bi. Guddi yi jeunesse bi ni ñuy toppee Bou Siteu, di ko topp Wally Seck. Waaye ça fait diamétralement opposé.
Mais est-ce que Wally joxu la ci butéel yi muy laal?
Mais du dara, xam nga rek maanaam Wally maa moom dañoo nduroo niveau. Maanaam ay niveau yu nduroo, kon ñooñu rek a war a nekk waaye.
Mais kagul bi doo ko dindi may jàkkaarloog.
Mais kagul bi, ah, xam nga dindi ko, jeunesse bi laa doon làqatu rek, dama làqatu ba sonn. Mais instant yi moom doy na. Waaw. Rek yaa ma gën a xam. Maanaam Bou Siteu original baa ngi nii. Mais dama doon nëbbatu jeunesse bi. Ak jeunesse bi ni ñuy toppee Bou Siteu guddi yi. Xam nga rek. Waaw, loolu tax il faut que may sol kagul daal. Ndeysaan, ndeysaan.
Waaw, mais nag jamono yi dafa mel ni gis nañ la yaa ngi ci ay loxo yu wóor a wóor.
Dëgg la, ay loxo yu wóor laa nekkoon te parce que ñëpp xam nañ ne ay temps ay loxo yu salte laa nekkoon. Ay loxo yu safaas. Mais léegi si ay loxo yu wóor, ay loxo yoo xam te ni lépp lu ñu wax def ko. Waaw.
Ma gis sa statut nga signé contrat ak waa Dem Dikk. Contrat bi naka la demee?
Waaw, contrat bi ni mu demee, ku di suñ wala ma wax dara, damay nuyu DG Ousmane Sylla, DG Ousmane Sylla, directeur Dakar Dem Dikk, di ko nuyu bu baax. Waaw, maanaam Bou Siteu lii moo leen wan ne maanaam ñëpp a ko bëgg daal. Waaw, gis nga biis yu ñu wàccee 370 biis. Ñëw tuur ko ci réewu Sénégal. Xam nga rek mu xam ne Bou Siteu porteur de voix la. Waaw, ku si mel ne DG Ousmane Sylla contacté ma, ñu waxtaan. Mu ne ma moom daf may suivre, ay doomam ak ñëpp ay suivre Bou Siteu, ba si jabaram sax kuy suivre Bou Siteu la. Te gis na maanaam ni may defee sensibiliser di sensibiliser, après gis na tamit ni ma jeunesse bi joxee bopp. Lu ma wax jeunesse bi na waaw. Te parce que xam na ne man naxantewu ma ak jeunesse bi. Man sax ñëw ma pour sàqatoo jeunesse bi de, wala taxaw naan jeunesse bi, jeunesse bi, comme yeneen mbër yi lañ def. Naan jeunesse bi, jeunesse bi, tey ñu xëy gis la nga def leneen loo xam te ni bokkul ci lu jeunesse bi di bëgg. Xam nga rek mu ne kon publicité bi loxo Bou Siteu laa koy teg, ñu publi ñu def sensibiliser si Dakar Dem Dikk yi. Waaw, di wax ne jeunesse bi rek day xam ne biis yi sunu biis la, xam nga waruñu nangu ko ko toj. Waaw, ñi gars yi ñuy digal naa leen toj leen biis yi ak taal leen biis yi, ñooñu seen ay 4x4 yu am clim la ñuy nekk. Kon ñun biis yi mooy sunu clim, biis yoo xam ne am na clim, biisu Dakar Dem Dikk yoo xamante ne ni maanaam ça fait diamétralement opposé ak biisu Dakar Dem Dikk yi wàcc guddi yi. Am chargeur, sa téléphone bu fi dee da ngay branché rek si câble mu chargé sa vite fait nag. Xoolal maanaam balaa 20 minutes sa kóol fees. Dakar Dem Dikk. Ku si mel ne directeur di ko nuyu bu baax, Ousmane Sylla.
Macha Allah.
Waaw, di kontaan si moom bu baax a baax a baax.
Tafa Gueye de day dégg naa mu wax, nee na fi mu toll nii sa combat ak moom taxaw na. Te li nga xamante ni moom la def Bou Siteu kii Laurent Ndiago. Lu ko raw dina la ko def.
Non, loolu moom day wax rek. Tafa Gueye de moom day neexal rek, maanaam moom day naxaate ba daan la. Te ku xool combat moo Laurent Ndiago, dafa nax Laurent Ndiago ba daan ko. Te man nag bokkuma ak Laurent Ndiago, maanaam man loxo yu wóor yi ma nekk rek daan na Tafa Gueye 2.
Mais Tafa dafa entraîné.
Mais dafa entraîné comme man entraîné wu ma.
Ah, man xaw ma de.
Non, combat boo xam des na 5 mois ma war ci génn voyage yi, dem yokk ji doole. Di nuyu, waaw, waaye di nuyu ku baax. Waaw, di nuyu ku baax, du ma sax tudd tur te parce que léegi fii loxo bu baax bu ma am tudd ko, nga gis Tafa Gueye daw dem dem di naan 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 day seeti kooku. Fan yii son yi bu la fi seeti woon.
Sooy ban?
Son yi bu mel ne télécom, te ñëpp xam nañ sama diggante ma ak son yi bu mu maanaam samay nit yu baax lay woo di fa dem. Te yooyu bokkul ci làmb.
Mais naka ngay def ba gérer succès bi nga xamante ni sunu borom jox na la ko ci dernier temps yi?
Waaw, succès bi moom di du ma koy doxee rek muy maanaam wàccee sama bopp. Man damay man ba tey xaw ma luy succès de. Man succès comme ni ma ko waxee nii, noonu laay toogee ay nit di ko wax, ma koy dégg rek. Mais man xaw ma sax luy ay succès yooyu. Man Baye Fall taalibe, mais yow luy succès, succès yoo xamante ne ak ay man su ma joxee, su ma déggee ñu naan ma ay yow la waa Sénégal dugal kii année l'homme des années, xaw ma lan. Man xaw ma sax luy l'homme des années. Mais l'homme des années yoo xamante ni àndul ak sax cadeau oto, boo fi kenn waxate ay l'homme des années, du ma benn l'homme des années. Waa Sénégal nag ça fait porte plainte parce que il faut que ma porte ah taf ma si kii di wili pande Bou Siteu naan Bou Siteu mooy l'homme des années.
Te amoo oto.
Si ay waxu kese dinaa leen porte plainte waa Seneweb. Waaw, wallaahi li may wax Idali bu Wally Seck xam na li may wax bu baax. Waaw.
Mais jamono ji dafa mel ni da ngaa jox bopp ki nga xamante ni moo di le chanteur du peuple, Wally Ballago Seck.
Waaw, les chanteurs du peuple, maanaam man Wally Seck lenn rek laay affectir ñi nga xam te ne ñoo gérer affaire sapeur, affaire police, di leen wax ne maanaam damay interpeller directeur sapeur, di leen wax ne Wally Seck Dina mës a def, est-ce que xam nga ne Wally Seck dina mës a def crime, dina soirée dina mës a am crime? Te parce que il faut que maanaam ñuy wax ak sapeur yi, ñu fiy indi ay centaine de auto sapeur, ndax Wally Seck way muy way ci réew mi. Wally Seck, gisoo keroog Gambie nu mu def? Gambie tuuti gars yi dee foofu. Wally Seck wayam bi wala bu Wally nag boo wàññiwul ni ngay woyee, di nga mus a def crime sa soirée. Waaw, di wax ne sapeur yi nañ ñëw suba. Sapeur yi nañ fi bëri. Xam nga damaa xam lu may wax. Guddi yi Wally Seck am na lu mu dencee jeunesse su Sénégal ci way bu neex. Yow Wally Seck lu mu way ñun ñu challenge ko léegi. Comme Bou Siteu rek, su ma def lu ma wax si interview, gars yi dem TikTok ko challenge ko. Kon Wally tey dafa toll si guddi yooyu. Waaw, di interpeller nag directeur sapeur, di la wax lu ñu mën a boucler aussi ay sapeur indi ko fii suba rek, nañ ko fi indi quoi. Xam ne Wally Seck bu dul loolu dina def crime si soirée am.
Waaw, question bi ñu tëjee mooy ñi ngi waaj élection, te ku ne xam na ni yow yaay porte parole des jeunes. Lan ngay dénkaat ndaw ñi ak ñi nga xamante ni ñoo ŋànk nguur gi ak les opposants?
Waaw, li may dénk ñu ŋànk nguur gi rek, benn message laa leen di njëkk a wax, di leen wax ne tëli yoonu Tivaouane Peulh bi, mënoo leen ñoo defaral Tivaouane Peulh yoon bu gaaw, yoon bu leer, te defoo leen fa ay lampe. Te loolu Cambérène ba Tivaouane Peulh amul lampe. Da ngay gis oto bu gaare sax ñëw seere, nga gis nit daw ba daw dugg oto bi. Ay nit dañ fay ñàkk seen bakkan si yoonu Tivaouane Peulh bi, ndax lëndëm bi mu lëndëm, maanaam manqué sécurité. Te ñun ay carburant la ñuy lakk, di jënd ay essence yu seer chaque jour bu ñuy ñibbi, di jaar foofu di lakk carburant. Kon xaalis boobu noonu nga ngelawaay defaral leen si lampe yoonu Tivaouane Peulh bi leer ñu ni kii. Mais chaque jour soog yoo xam te ne kenn xamul nu mu demee, ndax dëkk bu lëndëm. Message boobu laa am lu may jàllale. Di jàllale tamit jeunesse su Guédiawaye, di wax nañu yeewu tey, xam ne xam nga affaire politique yi, maanaam ne nañ maanaam na gars yi, na jeunesse bi yeewu. Waaw, na jeunesse bi yeewu, xam bu baax ki ñuy wooteel. Te parce que réew mii nii guddi yi ku wóor lañ ko war a jox. Waru ñoo jox kii kenn kuy nax jeunesse bi si réew mi, ndax jeunesse bi sonn nañ. Jeunesse bi luñ jot a dund rek dafa doy. Kon ngelawaay képp bu ñuy fala def fii, nañ fal ko wóor, ndax gars yi dañuy yërëmoon ba nga fal leen, ñu falu rek nekk ay golo, ñoo gën a xam li ñu leen di wax.
Nekk ay golo, xanaa yow kon li Boy Niang wax Modou Lo moom ngay confirmer?
Comme maanaam?
Ah, yëgoo li Boy Niang wax Modou Lo?
Non, yëgu ma ko. Maanaam ñooñu sama niveau dépassé na ñooñu. Sama niveau dépassé na ay Boy Niang ak ay ñooñu. Man sama niveau dépassé na mbër yooyu de.
Mais c'est dans open press yi.
Seetaanu ma ko sax. Maanaam sama niveau léegi, niveau bi ma toll moo dem ba dépassé naan maa ngi suivre ay mbër yi nga xam te ne ay raq lañ. Maanaam su ma la mënee wax sama kanam, ay raq lañ. Maa leen dàq communiquer, dàq leen a bëri, ëpp leen football. Xam Modou Lo, xam nga ma bu baax. Boy Niang, yow it xam nga ma bu xam nga kuy Bou Siteu bu baax a baax a baax. Sama niveau dépassé na leen léegi.
Mais combat bi ñoom ñaar, kan mooy favori ci combat bi?
Waaw, combat bi moom, suñuy wax favori moom, Boy Niang mooy favori. Waaw, Boy Niang mooy favori. Ba pare leen laa lay wax si combat bi, gis naa si dóor mu daanu.
Dóor mu?
Dóor mu kawte. Maanaam ñu dóor si mbër mu kawte. Waxuma leen comme ça ñu dóor ko ñeer bu kii, maanaam mu kawte ba perdal, ñu daan ko.
Ñu daan ko.
Loolu laa gis si combat bi, te incha Allah combat bi yàggatul, na ñëpp seetaan xool.
Merci beaucoup.
Waaw, loolu laa am lu may wax. Di nuyu Sénégal nag ñëpp. Waaw, kontaan.
Da nga am problème ci sa biir néegu sëy, moo xam kattan bu néew la wala manqué man yu wala sax jafe-jafe yi gaaw a daanu. Seen gam kàttan nag dafa ñëw pour saafara leen bépp tawat bu ngeen di jàkkoonteel ci seen néegu sëy. Ku bëgg ci gam kàttan boobu, da ngay woote ci 77 490 09 20. Ak seen gam kàttan, jàngoro yi sëy dafa jeex tàkk ci même réew.